Bismillah. Fasul li ab dog la. Ba tey ñu ngi ci buntub julli, ñu ngi doon jàngalu jëm ci wàllu noddu ak liqaam. Jàngoon nañ noddu mooy lan ak it luy ab àtteem ci lislaam ak xeeti nodd yi am, dégg nga, ak kañ lañ ko yoonal, dégg nga, ak yoonal ga nu mu amee woon. Jàngoon nañ tamit noddkat bi lim war a wattu ci xeeti yàq ak sart yi tax nodd gi wér, nga xam ne bu amul nodd gi baaxul, dañuy noddaat, ak sart yi tax nodd gi mat. Léegi nag dañoo bëgg a dugg tey ci liqaam. Liqaam nag buñ koy xamle, dañ ne mooy ay baat la yoo xam ne dañ koy wax bu ñuy tàmbali jullik farata goo xam ne am na ay rukon ak i sujjóot. Noonu lañ koy xamle. Ay baat yu ñuy wax la bu ñuy tàmbali jullik farata. Kon jullik naafila kenn du ci liqaam, dégg nga. Jullik farata gu am ay rukon ak i sujjóot, julleeg néew fardu kifaaya la, waaye nag amul rukon sujjóot, moo tax amul liqaam tamit, dégg nga. Loolu mooy liqaam ci buñ koy firi. Moom nag ci at mu njëkk moom ñu yoonale nodd, ci lañ ko yoonal ci gént googu Abdullah ibn Zaydin géntoon, ñu jox ko baati nodd yi, ci lañ ko joxaale baati liqaam yi, dégg nga. Ab atem nag la borom téere bi njëkk a wax biñ duggee ci bunt bi, nee na al iqaamatu liqaam sunnatun sunna la aw kadu soo xam ne moo gën a feddaliku minal azaani ci nodd littisaaliha ngir ak jokkaloom bisalaati ci julli ga. Jokkaloo mooy sës rek. Wa in taraaxaa ndeem yeex na maa la nga xam ne baynahuma nekk na ci seen diggante ñoom ñaar, mooy diggante liqaam gi ak julli gi, batalat kon mu yàqu al iqaamatu liqaam nga, wastu unifat te sosaatees ko. Sosaatees ko mooy defaateef ko rek, dégg nga. Borom téere bi leeral na lan mooy àtte liqaam ci buñ koy xool ci góor gu kàllafe guy julli farata. Góor gu kàllafe guy julli farata, doonte da koy fay sax, liqaam sunna la ci moom, dégg nga, sunna la. Waaye su fekkee kenn la, genn góor rek la guy julli te nekk mu kàllaf, dégg nga, tey julli farata, doonte da koy fay, liqaam googu muy liqaam sunna ayniya la, maanaam sunna la ci jëmmam moom, dégg nga. Waaye su dee mbooloo lañ nag, mbooloo moom buñ ko nekkee, dégg nga, genn góor gu mat mu kàllaf rek bu liqaamee yóbbaale nañu ci des, sunna kifaaya lay doon soof. Kon nodd liqaam dina nekk sunna ayniya, dina nekk sunna kifaaya, dégg nga. Bu fekkee ne mbooloo lañ, sunna kifaaya lay doon, bu kenn defee mu wàcc ñi ci des. Su fekkee ne nag kenn kuy julli la nekk góor ba noppi kàllafe, waaw, su boobaa sunna ayniya la. Ni ki noonu it góor goo xam ne day jiite ay jigéen, moom itam sunna ayniya la ci moom góor gi mu def liqaam bi, du ko bàyyee jigéen ñi, déedéet. Wala muy jiite ay xale ba tey, moom itam mooy def liqaam bi, dégg nga. Liqaam donte da ngay fay julli gi sax da nga koy def, waaye nag su waxtu wi xatee doo ko def. Su waxtu wi xatee nga xam ne boo ko defee muxtaar mi law la wala dara wi law la, su boobaa sàmmonteeg waxtu wi ngay gën a fonk, da ngay bàyyi liqaam gi te kàbbar noonu rek daal di julli gaaw balaa waxtu wi di jàll, nga bàyyi liqaam, dégg nga. Liqaam sopp nañ ki koy def mu yorog laab te jublu xibla te taxaw. Sëñ bi wax na ko ci tasawuru shubaan: wa kawnu man yuqiimu daata tahuri wa qaa'iman mustaqbilan nadban duri wa kawnuhum man yusalli tilka mastuhibba indahum la shakka. Nee na kii liqaam sopp nañ mu yorog laab, sopp nañ mu jublu xibla, sopp nañ mu taxaw, sopp nañ mu bokk ci ñuy julli julli googe. Bu mu liqaam ba noppi daal di rocc ku dem. Yooyu ma tudd dañ ko sopp ci liqaam. Ci mazhabu imam Malik wute nañ ci kii liqaam ndax mu yorog laab charte la ci liqaam gi wala déet. Am na ñoo xam ne dañ koy def charte ndax dañoo jàpp ne liqaam ab xaaj la ci julli gi ndax dafa sës ci moom lool lool. Waaye loolu moom bul ko jàpp. Li gën a wér daal mooy liqaam dañ koo sopp, dañoo sopp ki koy def laab, nga xam ne ki koy def bu ko defoon ba noppi yëg ne moom yorutum jàpp it, fi mu ne bu gaa yi kàbbaree moom mën naa dem jàpp, te bu ñëwee du liqaamaat wala ñuy taxaw di ko xaar muy ñëw ñu liqaamaat, déedéet. Waaw, liqaam gi mu liqaam te yorutum jàpp, loolu yàqul ci liqaam gi dara, dégg nga. Borom téere bi nag nee na nodd sunna la soo xam ne moo gën a fedd, liqaam sunna la soo xam ne moo gën a feddaliku nodd. Li tax mu gën koo feddaliku nag mooy nee na da koo gën a sës ci julli gi. Loolu ba tey sëriñ si dañ cee wuute. Am nañu jàpp ne nodd moo gën a for liqaam ndax nodd ci màndargaay diine yu mag yi la bokk. Tey day nekk farata léeg-léeg, ndax waxoon nañ ci ginnaaw ne am na nodd gu nekk fardu kifaaya, nga xam ne bu fekkee ne dëkk bu mag defuñ ko fa, mën nañoo jàpp ne sax dana jar ñu xeex ak ñoom. Te liqaam du mas a nekk farata moom. Liqaam moom kenn waxut ci borom xam-xam yi ne farata la. Am na ñoo xam ne foofu lañ dëgg ba jàpp ne nodd da gën a feddaliku. Am ñoo xam ne dañoo jàpp ne liqaam a gën a feddaliku, comme borom téere bi, ndax moom daa jàpp ne liqaam moo gën a sës ci julli gi, dégg nga. Moom daanaka dafa sës ci julli gi, boo noppee rek tàbbi ci julli gi, dafa sës ci moom lool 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 ba niru lu bokk ci moom, dégg nga. Te boole ci it góor gu nekk mu kàllaf bu wéetee Liqaam sunna lay nekk ci moom. Te góor gu nekk mu kàllaf bu wéetee nodd du nekk sunna ci moom, dañ koy sopp ci moom. Moo tax ñoom ñu jàpp ne kon liqaam a gën a foor. Kon liqaam moo gën a feddliku noddu ndax moo ko gën a sës ci julli gi. Léegi nag moom borom téere bi da cee teg benn faron, daal di wax ne su fekkee ne nit ki bi mu liqaamee ak bi mu kàbbaree julli gi diggante bi dafa yeex, mooy def na fi daal ak teqale, teqale na seen diggante teqale gu yàgg-yàgg, su boobaa liqaam gi day yàqu, da koy defaat. Kon dañoo bëgg bu ñu liqaamee ba noppi rek liñ fi war a jaarlewaat daal weesalul yamale sàppe yi te daal di kàbbar julli, dégg nga. Waaye bu fekkee diggante bi doxale nañ fi leneen rek loo xam ne daal yàgg na, su boobaa riwaay bi Ibnu Qasim jële ci imam Malik mooy bii borom téere bu wax, mooy liqaam gi day yàqu, ñu tàmbalewaat ko, dégg nga. Donte nag ci yeneen mazhab yi ñoom jàpp nañ ne liqaam ak julli ñu sësaloo du charte, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Anas boobu wala Abu Hurayra nga xam ne Buxaari ak Muslim indi nañ ko, biñ ko liqaamalee ba muy waaj a kàbbar am waaju dikk bëgg a gisee ak moom, dafa dem gisee ak moom ba noppi, te bi mu noppee, dégg nga, liqaamaatuñ, dafa ñëw rek kàbbar. Ak xadiisam boobu nga xam ne dafa dem bay kàbbar mel ne ku yëg ne laabut, dégg nga, mu dem mel ne ku sangu joon wala mu jàpp ji woon ñëwaat, te bi mu ñëwaatee kenn liqaamaatut, dañoo kàbbar rek julli. Moo tax mazhab yi des ñoom jàpp ne liqaam ak kàbbar julli seenu sësaloo, dégg nga, du charte. Buñ sësaloo wuti du tee liqaam nga baax na. Bu dee ci mazhabu imam Malik nag li ci gën a wér mooy lii borom téere bi wax, mooy seen diggante dañoo war a sësaloo. Bu fekkee ne teqale gi fi dox gu néew la, loolu moom dara nekku ci, dégg nga. Waaye nag su fekkee yàgg na rek, su boobaa day yàq liqaam gi, ñu war a liqaamaat. Loolu la jublu ci wastu uni fat gi, mooy ñu sosaatees ko, mooy ñu defaat ko kon, dégg nga. Kon liqaam ak nodd de, liqaam ak julli dañuy sësaloo. Waxaala wax na Ibnu Kinaana, sëriñ bu ñu naan Ibnu Kinaana nee na man tarakaha, ku ko bàyyi moom liqaam xam dan ci tey batalal yàqu na salaatu ko julleem ga. Ibnu Kinaana loolu aw dàkkantalam la rek, danañ ko wooye Abu Amri nit, aw dàkkantalam la, waaye turam dëgg mooy Usmaan Ibnu Isa Ibnu Kinaana. Moom maamam Kinaana moomu bokk na ci ñi Seydina Usmaan jaam yim goreeloon. Moom mii ci fuqaha u Madina la bokk, borom xam-xam yi jàng fiq, dégg fiq lool te nekkoon Madina, ci imam Malik ci la bokk. Ci imam Malik la jànge, te ku sosoon ci moom la, tey fonkoon na ko lool. Léeg-léeg sax bu xawaan a jafe lool moom bokk na ci ñi koy mën a gis. Waaw, te it bu daan def yenn munazara yi ak yenn borom xam-xam yi daana ko indi. Waaw, wax nañ ne bi imam Malik génnee àdduna it, xalqa bi mu yoroon doon jàngale moom moo ko jiite woon, yor njàng ma, dégg nga. Ku foor la ci mashab bi, waaye nag waxam ji moom ci mashab bi kenn jàpp ko. Dafa wax ne moom ku bàyyi liqaam te tey ko sa julli yàqu na. Fi mu ko teg nag mooy jàpp ne liqaam farata la, waaye daa jàpp ne ab sunna la bu dëgër. Kon ku ko bàyyi te tey ko dangaa doyadal sunna, ku doyadal sunna dangaa doyadal farata. Loolu masala xilaaf la boo xam dina ñëw ci kanam, dégg nga. Mooy sunna nga bàyyi ko te tey ko, léeg-léeg dañ koy jàppee ku bàyyi farata te tey ko, dégg nga. Moo tax moom mu jàpp ne loolu ko def sa julli yàqu na, waaye riwaayam bi daifa la, ndax buñ demee ci Mudawana imam Malik nee na ku julli te liqaamut julli gi baax na, bu fekkee ne dafa juum, bu fekkee da ko tey day jéggalu Yàlla rek, dégg nga. Waaw, loolu nag moo xam ne kon liqaam du farata joo xam ne egg na foo xam ne ku ko bàyyi te tey ko day yàq sa julli. Waaye borom téere bi gis nga lim la wax, neen la fal ixtiyaatu léemtu ga ay yuxtarasa mooy bu dee si wattu xalal idyaana ci dikk ga bihaa ci moom liqaam, wala tu saaxal te dee su yombal fii saalika ci loolee. Nee na bul jàpp ne liqaam ko ko bàyyi te tey ko sa julli du yàqu rek tax yow itam nga bëgg koo woyefal doyadal ko. Nee na li gën a wóor mooy nga fexe bay indi liqaam booy julli rek te bañ koo woyefal, dégg nga. Kon daal lii Ibnu Kinaana wax du wax ju wér, du riwaaya buñ dëgëral ci mashab bi, waaye nag bu mu tax yow nga woyefal liqaam, dee ko indi rek, dégg nga. Wa haza lii ñu wax nag ci liqaam ne sunna su dëgër la fii xaqi rajul, nekk na ci àqi góor ga, góor gu kàllafe moo tax ñuy wax. Góor gu kàllafe bu julli moom dong lay nekk sunna in yee ci moom, bu dee mbooloo lañ mu nekk sunna kifaaya ci ñoom, dégg nga. Mel ne kon lii ñu wax lépp ba daaneel ci attey liqaam góor a ko moom. Nga ne ko jigéen nag, mu ne wa amal maraatu daal jigéen fal iqaamatu liqaam fii xaqihaa ci xaqam mustahabatun lu ñu sopp la sirran ci ak yàllu, wa in lam tuqim dem liqaamut fala isma déet bàkkaar alayha di war ci moom, dégg nga. Nee na liqaam bu dee ci góor gu mat mu kàllaf moom lañu wax ne ba jàll sunna su dëgër la, dégg nga.
Bu fekkee moom doo ngay julli wala muy jiite jigéen ñi, sunna su dëgër la. Su fekkee ne mbooloo lañ, bu ko ca kenn defee mu wàcc ña ci des, dégg nga. Waaye nag amaa jëmmi jigéen moom buy julli moom dong, moom liqaam du sunna ci moom. Loolu nga bàyyi ko xel, dañ ko sopp rek ci moom, tey dañoo soppit mu yàlla ko bañ ko wax ca kaw. Loolu sëriñ bi wax na ko ci Tasawudu Subaan: amal iqaamatu mahal israari fi xaqiha nadbaani laa tumaari. Jigéen buy julli moom dong, liqaam sunna la, dañ ko sopp ci moom, tey it mu yàllu ko dañ ko sopp ci moom, muy ñaar ñu sopp. Ñu ngi noonu ab xale buy julli moom dong, liqaam dañ koo sopp ci moom te dañoo sopp mu yàllu ko, dégg nga. Foofu mën ngaa tënk sax daal di wax ne képp kuy julli moom dong rek, ab liqaamam mu yàllu ko dañ koo sopp, moo xam góor la wala jigéen. Waaye nag fi ñuy wutee mooy bu dee góor liqaam nga sunna lay doon, bu dee jigéen liqaam nga luñ sopp lay doon. Foofu la ñuy wutee, dégg nga. Charte liqaam mooy charte nodd yi ma tuddoon rek. Charte yi tax liqaam wér mooy charte yi ma tuddoon ne mooy tax nodd wér, mooy ki koy def nekk jullit, nekk góor, nekk ko amum xel, nekk ko kàllafe, dégg nga. Charte yooyu ma tuddoon ci nodd moom ngay indiwaat ci liqaam, waaye góor gi rek moo ci dul bokk. Liqaam moom, dégg nga, nekk góor du ci charte, ndax jigéen wax naa la ko bu wéetee moom dong it sopp nañ mu liqaam. Kon jigéen dañ ko tere nodd moom, waaye nag tere wuñ ko liqaam. Moo tax sart yi tax nodd wér, nekk góor du ci bokk ci, loolu bul ko ci boole, dégg nga. Bu dee ci nodd nga ko ci boole, waaye bu dee ci liqaam doo ko ci boole, dégg nga. Nga bàyyi xelit ne jigéen bu fekkee day julli ànd ak i góor, wax gi ñu waxoon ne liqaam dañ koo sopp ci moom, léegi soppatuñ ko sox ci moom, wàcc na ko, dégg nga. Ni ki noonu ab xale bu àndee ki mag di julli, moom itam bu bàyyee liqaam mag ña def ko, moom itam wàcc na ko, nekkatu luñ sopp ci moom, dégg nga. Donte nag ni ñu waxoon ci nodd la ñuy waxaat ci liqaam. Xam nga dañuy waxoon ne nodd mu kàllaf lañ ci bëgg, waaye ab xale buñ ko xamalee, mag ñi xamal ko waxtu yi mu nodd te nodd ga aw yoon baax na. Ni ki noonu it liqaam noonu, liqaam bu mag ñi di julli ñu jël ab xale xamal ko liqaam ba mu xam ko, dégg nga, ba nga xam ni mu koy defee dina aw yoon, ñu digal ko mu def, mu daal di def. Su boobaa it danañ doyloo liqaamam googu nag, dégg nga. Waaw, dina baax bu fekkee xale bu xàmmee la, dégg nga. Sopp nañ bu ñu liqaamee ba liqaam gi daanu, dégg nga, na ilimaan doog a dugg nag ci mihrab bi, mooy fa muy taxaw di jiite nit ñi. Bala faa taxaw na bàyyi ba liqaam gi egg mu doog faa taxaw. Tayit na yamale sàpp yi doog a kàbbar, dégg nga. Tayit diggante boobu ñu liqaamee ba ñuy tàmbali julli gi, ku bëgg a ñaan mën ngaa ñaan foofu, béréb boobu dañ fiy nangu ñaan, dégg nga. Tayit boole ci ilimaan allahu akbar ju njëkk ji ak asalaamaaleykum ju mujj ji na koy fëkk, maanaam bu mu ko yeexal, na wax allahu akbar ak asalaamaaleykum, ndax dañuy bañ mu yeexal ko ba kenn jiitu ko njëkk ko wax, te ñaare ko njëkk wax ilimaan sa julli day yàqu, dégg nga. Tayit bu jullee ñaar ràkka na woyafal jotaay boobu, jotaay boobu bu mu yàgg, dégg nga. Tayit bu jugee ci jotaay boobu bay taxaw di wax allahu akbar, na bàyyi ba jug ba taxaw ba yemoo. Yooyu ay mandarga la yoo xam ne dañ ciy xamee ne ilimaan ji dégg na fiq, mooy yi ma wax nii, dégg nga. Dugg ca mihrab ba ginnaaw bu ñu liqaamee ba liqaam gi daanu, ak toog toogaay bu woyof, ak fëkk armal ji ak sëlmal ji, dégg nga, ak it yamale sàpp yi, dégg nga, yooyu yëpp, ak tamit nig ba jug ba yemoo doog a wax allahu akbar. Yooyu ci mandarga yi ñuy xàmmee ilimaan ju dégg fiq ci la bokk. Waxtu woowu it ci waxtu yi sëriñ bi tudd ci Masaalik ne dañ ciy nangu ñaan ci la bokk, mooy diggante bu ñu liqaamee te taxawalañ julli gi, foofu lu mu xat-xat rek gaawal ñaan, ñaan dañ fi nangu ñaan, am na fi solo lool, dégg nga. Kon noonu lay demee, jigéen ak liqaamam dañ koo sopp bu dee moom dong. Moo tax mu teg ci ne su liqaamut moom jigéen, ginnaaw lu ñu sopp dong la, bu liqaamut it bàkkaar du ko ci fekk, dégg nga, du ci am benn bàkkaar, ndax daa bàyyi lu ñu sopp rek, te bàyyi lu ñu sopp nag bàkkaar du ci juddoo, dégg nga. Wala suxa baatam ba moom liqaam nag mooy allahu Yàlla akbar moom rek ay aji màgg, allahu Yàlla akbar moom rek ay aji màgg. Ashhadu maa ngi seere ne annaka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallah bu dul Yàlla. Ashhadu maa ngi seere ne anna Muhammadan na ko yonte Yàlla Muhammad rasulullahi ndawul Yàlla. Xayya kaay leen ala salaatu ci julli gi, xayya kaay leen ala falaaxi ci lii di waral texe. Xat xaamati taxaw na asalaatu julli gi. Allahu Yàlla akbar moom rek ay aji màgg, allahu Yàlla akbar moom rek ay aji màgg, laa ilaha amul benn buur illallahu bu dul Yàlla, dégg nga. Nee na liqaam noonu lañ koy defee, ci baat yooyu lañ koy defee. Waaye nag moom xaw naa wuteeg nodd, ndax nodd dañ laa waxoon ne moom kenn du ko i'raab, mooy dañ koy taxawukaay yëpp dañ cey def masque bu néeg. Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, noonu lañ la koy waxoon ba mu egg. Bu dee liqaam nag moom doo sukkoon baat yi, waaye da nga koy i'raab. Waaw, lu moom dañ koy i'raab moom, maanaam baat bu nekk fa muy daanu masque ba fa dëkk nga fay def ba mu des foo taxaw.
Allahu akbar, allahu akbar. Foofu boo fi taxawee masque ne nga fi, waaye boo fi taxawut allahu akbar ngay wax. Ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Foofu da nga fee taxaw moo tax. Hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Foo ciy taxaw daal mën nga faa def masque net, waaye foo taxawul rek da nga fay def masque ba fa dëkk. Noonu lay demee. Dégg nga, nga xam ne nii mu indee mi moom, kon baati liqaam yi yépp benn yoon lañ koy wax ba mu des allahu akbar yi. Loolu moo wér ci mashab bi. Baatu xadd xaamati salaati bii, ndax dañ koy wax benn yoon wala ñaar yoon, xilaaf am na ci. Maliki yéen yi dëkk ci wàllu Égypte, ñoom dañoo jàpp ne liñ déggee ci imam Malik mooy xat xaamati salaat dañ koy wax ñaari yoon. Dégg nga, ñi dëkkee wàllu Madina nag, ñoom dañoo jàpp ne benn yoon lañ koy wax. Moo tax foofu xilaaf la ci biir mashab bi, ndax xat xaamati salaat dañ koy wax ñaari yoon wala benn yoon, xilaaf la. Lu ci waa ji def rek ci biir mashab bi la ba tey baax na. Waaye nag lu bokkut ak baat boobu ci biir liqaam gi nga wax ko ñaari yoon te du allahu akbar ji, loolu boo ko defee dañuy xool su fekkee li ëpp ci baati nodd gi la wala xaaj bi la, kon nodd, kon baati liqaam gi li ci ëpp moom nga def noonu wala xaaj bi la, kon liqaam gi du baax. Loolu la wax noonu ci kanam ne wama li nga xam ne zakar naa tudd, sagar naa tudd nañ ko min ifraadil iqaamati ci wéetal liqaam. Wéetal ko mooy baat bu ne nga wax ko benn yoon. Maa da takbir ba mu des allahu akbar ji, fa innahu naka moom allahu akbar ji musanna lu ñuy ñaar ñaar la. Huwa loolu ñu tuddee almashhur mooy la ñuy siwal ci masab bi. Nga xam ne fa in shafan dem tollan na, mooy tollanti ne rek xayru takbir lu dul kàbbar ba laatu du ko doy al iqaamatu liqaam nga. Gis nga, nee na liñ la wax nii ne la booy liqaam baat boo wax doo ko waxaat ba mu des allahu akbar ji, moom boo ko waxee da nga koy waxaat. Loolu de mooy mashhur ci masab bi. Waaw, donte nag ni ma la ko waxee léegi xilaaf am na ci xat xaamati salaatu ji. Dégg nga, ginnaaw loolu mooy mashhur nag, kon koo xam ne beneen baat bu bokkut ak allahu akbar bii, bokkut ak xat xaamati salaatu bii nga xam ne ci la xilaaf am. Dégg nga, wax nga ko, waaw, lu bokkut ak allahu akbar ji rek wax nga ko ñaari yoon, wax nga ko ñaari yoon wala lu ko ëpp, kon su boobaa li gën a wér mooy sa liqaam googu du baax. Kon am na ñoo xam ne jàpp nañ ne sax xat xaamati salaatu ku ko wax ñaari yoon sa liqaam baaxul. Dégg nga, am nañu jàpp loolu, donte nag xilaaf la ci mashab bi. Dégg nga, su fekkee ne nag yeneen baat yi bokkut ak xat xaamati salaatu la, baat boo ci wax ñaari yoon te bokkut ak allahu akbar ji, dañuy xool su dee li ëpp ci baati liqaam gi la wala genn wàll gi la, kon su boobaa liqaam gi day yàqu nga defaat ko. Dégg nga, loolu la wax noonu, moo tax mu ne laa tuj si ul iqaama. Su fekkee ne nag lu ko gën a néew la, lu mel ne benn yoon la rek, su boobaa loolu du yàq liqaam gi moom. Dégg nga, wala yatakallamu du wax moom kii liqaam fil iqaamati ci biir liqaam nga, wala yaruddu te du fay xalaa man ci koo xam ne yu sallimu dina nuyu xale yi ci moom. Dégg nga, nee na kuy liqaam du wax. Waaw, kuy liqaam du wax, te waxoon naa ne kenn du ko nuyu, bëgguñ ko koy nuyu. Dégg nga, buñ ko nuyu woon it moom du yëkkati loxoom di fay, di ko junj, du wax it waaleykumu salaam ci biir liqaam gi di fay. Du ndekk ndokkeel ko tisli, bu tislee du wax alhamdulilah, déedéet, loolu lépp santuñ ko ko. Bu ko kenn nuyoo nag jàll, moom mën naa continuer ak liqaamam ba mu egg. Bu eggee, dégg nga, mu fay nuyoo ba ne ko waaleykumu salaam, donte fekk na kooko dem sax. Dégg nga, waaye buñ nee it du wax, dégg nga, liñ ci jublu mooy nan bu egg demee ba egg foo xam ne wax munta ñàkk, lu mel ne bu waxut bakkan faatu wala alal sànku, ah, su boobaa moom daa war ci moom mu wax. Dégg nga, su waxee nag mën naa delluwaat ca liqaam nga, su fekkee ne diggante bi mu daggee liqaam gi ak bi mu jëlsee yàggut. Su yàggee nag mu daal di yàqu, ni ma ko waxee woon ci nodd rek. Dégg nga, su fekkee diggante bi mu waxee ak bi mu dellusiwaatee ci liqaam gi dafa yàgg rek, liqaam nga day yàqu, mu tàmbaliwaat ko. Dégg nga, mu ne wal musalli aji julli ji nag mu xayroon ku ñu tànn loola bay na an yaqumu ci diggante mu jug li salaati jëm ci julli ga xaalal iqaamati ci jamonoy liqaam ga aw baxdaa wala ci gannaawam. Nee na kii julli nag moom dañ koy tànn loo ci jamono yi ñuy liqaam, mën naa jug, mën naa bàyyi ba liqaam gi daanu mu doon a jug. Kon jug jëm ci julli gi moom kañ lañ koy def? Am na ñu ne jamono ji ñuy liqaam, am ñu ne ginnaaw bu ñu liqaamee ba noppi. Loolu imaam Malik da ko tënkoon ci ne nit ñi rek dañoo wuute, am na ñu am doole, am ñu néew doole. Léegi nag nañ bàyyi kenn ku ne ca nam ma ni rek. Ñi nga xam ne jamono yi ñuy liqaam mën nañoo jug teel a jug, baax na ñu def noonu. Ñi nga xam ne dañoo néew doole moom dañuy laaj ñu liqaam ba noppi ñu doog a jug, nañ leen bàyyi bañ liqaam ba noppi ñu door a jug. Luñ ci def rek baax na. Dégg nga, donte lii nag ay wax yu bari am na ci biir borom xam-xam yi. Abdullah ibn Omar moom daa bàyyi ba ñu wax xat qaamati salaatu mu jug, ndax moom day jàpp ne bu ñu xat qaamati salaatu julli gi taxaw na tasanteeg muy jug, kon moom daa dëggal li ñu wax ci jëf. Dégg nga, imaam Abu Hanifa ñoom dañoo jàpp ne ñoom bu ñu wax hayya alal falaa ci nga war a jug. Dégg nga, Bu dee Saïd ibnu Jubayr moom daa jàpp ne bu ñuy tàmbali liqaam gi rek war ngaa jug, ndax loolu mooy tegtale ne julli gi dañ koy taxawal. Dégg nga, wax yooyu yëpp am na ci, waaye daal li ci ëpp solo daal mooy li borom téere bu wax, mooy daal kañ ngay jug jëm ci julli gi, ndax da ngay bàyyi bañ liqaam ba noppi wala bu ñuy liqaam. Nee na loolu mi ngi aju rek yow ci sa kàttan rek, noo ko mëne rek. Dégg nga, bu la neexee jug jamono yi ñu liqaam, bu la neexee bàyyi bañ wax bañ liqaam ba noppi nga door a jug, loo ci def tamit teewut baax na. Dégg nga, kon liqaam a ngi noonu. Ateem daal mooy sunna su dëgër la ci góor ngoo xam ne mu kàllaf la buy julli moom dong. Bu dee mbooloo lañ, sunna kifaay lay nekk ci ñoom. Kenn waxut ne liqaam farata la ci borom xam-xam yi, ndax gaa yi nee nañ waa jooju ñëwoon ci yonent bi doon julli ci jàkka ji te doon ñaawal ak julleem, nga xam ne ni mu ko defee du noonu, bi ko yonent bi jàngalaat julli waxu ko liqaamal, moo tax ñoom ñu jàpp ne liqaam du farata ci julli. Dégg nga, te sunna la, waa sunna bu dëgër la, waaye daa génn julli gi. Boo ko bàyyi woon tey doo ko sujootal, boo ko sujootalee julli gi yàqu. Dégg nga, kon daal loolu ñu bàyyi ko xel. Bu dee jigéen nag moom liqaam buy julli moom dong dañ ko sopp ci moom, tey da koy yalu. Dégg nga, bu dee ab xale it noonu, ab xale bu ko defalee mag ñi ci kaw ñu digal ko ko te teg ko ci yoon it teewut baax na. Dégg nga, su boobaa dina baax, ndax moom la ñu waxoon ci nodd lañ ci wax rek, buñ ko digalee xale bi wan ko ko, dégg nga, bu defee ko noonu waree dara nekku ci, bu boobaa dina baax. Dégg nga, kon defe naa mën nañoo taxaw foofu, buñ delsee doog a dellusiwaat ci beneen bind.